Moom di ko jox ay leçon. Gis nañ tamit Serigne Ndiaye mu ngi fi, ñoom ñëpp Medina lañ. Mbagnick mu ngi nii taxaw, mais balaa may dem si kenn rek, dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare.
Babacar, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di ñaanal Yàlla sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare àjjana, ak bépp papa jàmbur bu dem ak bépp waajur. Di ñaanal Yàlla sama yaay, Yàlla na gudd fan lool ba mu fekkee sama njëriñ ak sama famille ak képp koo xamante ni may yaakaar. Di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, maa lay nuyu, di nuyu waa Ndindi, di nuyu kilifa diine yëpp. Waaw, di nuyu waa Canaba, di nuyu waa Laayeen ni xam nga, di nuyu waa Tiwaawoon, di nuyu xalifa Canaba bu baax tamit ak xalifa Touba Serigne Mountaga, Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu nag waa Medina, di nuyu sama papa Kayre, di nuyu waa écurie Soumbédioune, di nuyu mbëri yëpp, di nuyu Mbaye, di nuyu Serigne Ndiaye de. Waaw, di nuyu mbëri Medina yëpp, 100% Medina bi, 1000% bi. Di nuyu sama papa Abdou Salam, sama grand Momo Naar, xam nga, ak staff bi yëpp. Waaw, ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu coach écurie Soumbédioune bu baax, waaw.
Yaa ngi nuyu ñëpp, mais combat bi nga jëm yàggoon na bi mu taxawee, mais daa mel ni léegi ay fan moo ci des. Adversaire bi moom yaakaar naa ne kenn du la ko présenté, Gackou 2 la, ku mën a bëre, ku dëgër, koo xam ne ku jafee daan la.
Waaw, maa ngi nuyu Gackou 2 bu baax, di ko ñaanal Yàlla jàmm, ndax ñaari xale ñooy bëre, sport la rek, sport moo ñu boole. Bu ñu bëree jeex na ba pare, ay frère lañu. Waaw, xam nga, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu sama papa Ndiaga, waa Kër Naari ko ñoom xam sa maa leen di nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa Medina ñëpp. Affaire bi yegg si na nag, lii lañ doon ñaan Yàlla. Waaw, dañ doon ñaan Yàlla mu ñëw quoi. Waaw, di woo waa Medina yëpp, waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, xam nga, Plateau, Rebeuss, xam nga, di nuyu tund yi yëpp, waa Derklé, Cité Marine, Grand Yoff, ñoom Vieux Ngolo, maa leen di béggee bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag, xam nga, ñu caabi féete ginnaaw, maa leen di nuyu bu baax. Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla may liberté. Waaw, rawatina waa Sambour ma nekkoon, maa leen di bëggee bu baax.
Mais sa adversaire moom?
Waaw, sama adversaire lu dul ñaanal ko jàmm, mu ñëw bañ a def dara. Waaw, ba bis ba Yàlla may ma ndam.
Mais seen premier jàkkaarloo dafa metti woon trop ci yéen ñaar.
Waaw.
Keroog mayu la jàmm.
Non, lii la rek, dañuy jaay làmb ji rek, dañuy jaay làmb ji. Waaw, di ñaan tamit jàmm, jàmm am si réew mi. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm am si réew mi. Jeunesse bi bu leen nelaw, ñun ay booy ndaw lañu te daa fu ñu war a dem. Comprendre nga, bu ñu kenn reyanteloo fii. Waaw, képp ku ñu war a votel dañuy dem mu ñaanal ko Yàlla na mu jël réew mi si jàmm. Waaw, mais na lépp dafa war a rafet, parce que bu ñu yàqee tamit keneen ku fi toogaat day defaraat rek, kon boobaa dëkk bi day arrière. Waaw, nañu bàyyi xel ci loolu bu baax.
Mais sa xeex ak Gackou 2, yéen ñaar bu ngeen xeexee bagaar.
Waaw, bëre dóor la rek, bëre dóor la.
Waaw. Ku dàq xeex?
Xaw ma ku dàq xeex, xaw ma ku dàq bëre, mais man arbitre laay xaar. Leng si piiko paako 1 minute 30 secondes la laa ko may. Loolu la lañ sa wax. 1 minute 30 secondes. Bu ñëwul ma dem def lu may def.
Boo demee di est-ce que boo demee di nga mën ci moom dara?
Ah?
Boo demee di nga mën ci moom dara?
Yow, gaynde bu ñu tëj si kaaf, lekkul, gisul dara, mais bu gisee kéwél day xam nu mu koy jàppee pour toog. Waaw.
Te moom kéwél nga ko jàppee?
Gaynde bu ñu xiifal, xiifal ko ba mu bugg a dee, ñu génnee ko si kaas bi, non, ñu bàyyi ko ak kéwél. Non, dina xam ne ni lu mu koy lijjantee ba suur rek. Waaw.
Kon xam nga noo koy lijjantee?
Non, xam naa ko bu baax. Waaw, di ñaan Yàlla. Waaw, Yàlla na yegg si ak jàmm rek. Di nuyu tamit waa bitim réew, waa mafia Aba Caan bi, maa lay bëggee bu baax. Père Idi, maa lay bëggee bu baax a baax, ak Père Bamba, xam nga. Waaw, maa ngi nuyu gars yëpp. Waaw.
Mais lan moo tax ngeen ne 100%, xaw ma 1000% Medina?
Parce que dafa jot fii, dafa am ay champion. Ku si mel ni Diène Kaïré mooy fii, champion la. Gris Bordeaux mooy fii, Serigne Ndiaye, Mbagnick, xam nga, ñoom Zo, ñoom Laxantaan, ñoom Serigne Ndiaye, xam nga. Fii dafa am ay mbër champion. Medina dafa war a jël roi des arènes te am nañ talent bi. Lenn moo ñu manqué woon, 100%. Di nuyu tamit, xam nga, waa autorité yi, dañ ñëw jàppale ñu jeunesse su Medina bi, parce que ñun defuñu dara, dañuy ñëw pour reyante pour suñu gox, yëkkati drapeau Medina. Xam nga, du ku si mel ni Cheikh Ba, Bamba Fall, Seydou Gueye, xam nga, Sidi Samba, xam nga, ñoom ñëpp, waaw, joueur yëpp, ku si mel ni sama international yi, xam nga, nañu xool si ñoom quoi, ku si mel ni Pathé Ciss, Amath Diédhiou, xam nga, ñoom Fa Bambara, ñoom Fallou Diagne, xam nga, ku xewle fii sa Medina bi sans lamb, xam nga, lu mu lii lu ñu soxla, joueur yooyu dañ leen di dimbali. Kon autorité yi dañu war a dimbali, jàppale ñu te Yàlla tax. Di woo Paco Jackson bu baax, Pape Mbodj. Waaw, di nuyu sama grand Fada nag, maa koy bëggee bu baax.
Koliba.
Combat bi mën naa gaaw.
Ah.
Combat bi mën naa gaaw.
Waaw, yow mooy loolu, combat bi mooy loolu, na dëggal boppam rek, match bi tas. Waaw, di si woo ñoom Pomsu, ñoom Poso. Di nuyu, xam nga, ñu may jàppale tamit, yoo xamante ni dañ may ñaanal.
Yaa ngi nuyu.
Képp ku may ñaanal, maa lay bëggee. Waaw, di nuyu sama papa Doudou ñaan, xam nga, mu waxal ma gaay may ñaanal yëpp, nañ ci gën a jàpp. Ku si mel ni Père Grand, xam nga, ñoom Nino, xam nga, di nuyu Père Diaw. Comprendre nga? Xaaral, ina hiwraade noon sigaɓe
Kii mooy Bébé Diène.
Xam nga.
Kii mooy Bébé, kii mooy Bébé Diène.
Ina hiwraade kala ɓiɗɗo Pullo Fuuta ko woni, ina hiwraade ma, parce que min komi Pullo Fuutaajo, dereɗon ko dereɗo Pullo Fuuta. Waaw, ina hiwraade Guinée, Koundara, Popodara, Laɓe, Leluma, Juntu. Ina hiwraade kala ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni. Ina hiwraade wa Sandiniéry ɓe fof. Mi yii koto Jeew, mi yii Furiyo, mi yii fof e koto Mamoudou. Yeey, kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni to ina noddude on, yoɓe wallitolan fi Allah e Nulaaɗo. Yee.
Am na solo gars yi, yaakaar naa ne père.
Di nuyu tamit sama boy bii nii, dafa gaañu ko. Waaw, ak Maawo. Ñii dañ doon sonn si man, ak beneen maire bi mu tudd Maawo, dañoo sonnoon si man, dañuy ñëw di ma supporter. Yàlla féete leen, xam nga, yàlla na leen Yàlla yërëm, xare naan àjjana. Comme ça ak Pojo, maa leen di nuyu. Di nuyu tamit ñu may doxal si wàllum ñaan, ku si mel ni Tubaab, maa lay nuyu. Matar, maa lay nuyu. Laay Yëmbal, maa lay bëggee bu baax. Kalilu, maa lay bëggee. Tafa Cissé, Zilo, ak képp ku may ñaanal, maa lay bëggee bu baax. Di nuyu tamit waa Dibiteri Lembote yëpp, maa leen di nuyu. Ñoom Pape Gueye, Cheikh Babou, xam nga, ñoom Laay, maa leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu sama grand bi Dibiteri Mombo Naar Yëmbal, maa koy bëggee bu baax, waa marché
Arène nationale, combat yi fa am ren yëpp daa neex.
Ah.
Arène ba li fa am ren yëpp dafa neex.
Waaw, mais bii mooy daax.
Bii.
Yow dama namoon, yow xam nga ma bu baax, seetaan nga ma. Waaw, yow xam nga ma bu baax, mais yàggatul. Di nuyu tamit waa salle bu may entraîné, coach yëpp, waa képp kuy entraîné immeuble Kébé, maa lay bëggee. Di nuyu gérant coach bi Ndiogu, di nuyu sama coach As, ñoom Pape. Xam nga, gars yi dañuy sonn si man quoi, barki Serigne Touba. Sama papa ji nag aw ma fayam.
Père Kayre, père Kayre.
Xam nga, sama papa ji aw ma fayam, ay fajar la may yee, may dem entraîné.